May wax mu naan sunu jumaa ji, yow jumaa ji nga xamante ni 15 dërëm nit ñee ci bokk, te yow lu ci ëpp sax ñun ki ñu ko may roi la bu nekk ca Maroc, bu jógewul Sénégal. Ay teer bugguma laa wax doxal fa wi, waaye wan doxal fa wi. Lu waay waxadi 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 waxadi, soo gisee nen ne ngi gars yi namoon naa leen, kaay leen ñu.
Collectivité lébu seet seeguloo ñu. Yaa ngi julli si nag suñu juma, mais seet seeguloo ñu. Te nag war nga ñu seet si parce que ñun ñooy bunt bi, parce que gouvernement la ñu yor boo xamee ne bi bañ koy am booba indépendance amul.
Sama mbokk ab lébu kaay, ndax damaa bëgg yow nga ñëw taxaw nii. Waa kay, li may wax mu fekk la fi. Sama mbokk ak lébu doo ñu baal rek. Waa sunu parent bii nii, ngeen tegal ñu ko ci roq tuuti. Waaye yow, waa yow imam bi, yow waa mu yow mu ne yéen jumaa joo nga xamante ni grande mosquée sénégalais yépp ko moom. Su weesoo li ko sénégalais yépp moom sax, roi Hassan II moo ci def 80 % am, kookoo ko may sénégalais yi. Su weesoo ñoom Cheikh al Islam ala maam Baye, ah sunu maam ja Senghor ak maam Abdou Aziz Dabakh, ñooñu daal lañ ci doon dégg ni sax seen fukk ak seen juróom dem na ci. Waaw, ba jumaa ji taxaw, yow fekke woo ba ñuy tegee, tegoo sa ñaar dërëm newu ca. Su sa ñaar dërëm newoon ca sax, waaye yéen a ne jumaa ne néegu Yàlla bi lañ ko woowee. Ba mu doonee néegu Yàlla la ko kenn moomul. Sàkkantuma la ak nag yow bi nga xamante ne yow bi ngeen naan yéen a ko moom sax, dañ ñu koo may ñun sénégalais yi. Yéen da ngeen yaakaar ni ma ne wuyu ma communauté lébu gi nag, yéen xam nga yéen dama leen a bugga. Sista taxawal rek, yow laay yóbbante nii nga waxal ma ko sama maam. Yéen dama leen a bëgg. Yéen loo leen def yéen a ci moom rek. Yéen suñ nee déet ne waaye rek ngeen naan mam suufam maam, mam suufam maam. Yéen jumaa ji nga xamante ni ñun bañ nekkee Sénégal ba léegi, ba may juddoo ba léegi mi ngi ci Sénégal. Ah, imam bu ñëw soo jiitee jiite jiite ba sa temps jeex nga dem may beneen imam mu ñëw. Waa léegi julli gi nag mu mujj la metti. Julli goo nga xam da ngay ñëw ñu lay teg ci ay charte ak naan la sunu jumaa ak sunu suuf ak sunu kii, affaire bi mujj la metti. Wala da ngeen bëgg ñu commencé jullee njagañaaw? Wala président Diomaye moom na dem jumaa ju gën a jege këram rek mu fay julli ji. Yow teraanga gii rek, teraanga gii nga xamante ni yàgg Sénégal, yow président yëpp di jullee grande mosquée, mosquée boo nga xam ñëpp ko bokk. Wuy ma bul te man lébu gi bokk ma ci, wan tey dama ci bokk de. Bul tilimal suñu der yi nga naan dañuy xëccoo ay jumaa yi. Fu ñu xëccoo ay jumaa? Ñun fu ñu moomee grande mosquée? Ñun lébu yi, ñun fu ñu ko moomee? Ah waaye père nag génn ci li nga ne. Yow mii Yàlla toppeewu la dara de. Xam naa ne nag dangaa waaj a pare pour retraité, te nga retraité jox ñeneen ñu ñëw jiite moom na nga jàng rek. Ah imaam sax Yàllaa koy tànn kay, wante soo matalee nag askan wi ñoo naan matal nga dem, ndax soo demee bay déliré waaw di naax ak yooyu moom jaratul ngay jiite nag, mën ngaa dem nag papa, dégg nga. Mu ngoog mu ni may wax mu naan sunu jumaa ji, yow jumaa ji nga xamante ni 15 dërëm nit ñee ci bokk, te yow lu ci ëpp sax ñun ki ñu ko may roi la bu nekk ca Maroc, bu jógewul Sénégal. Ay teer bugguma laa wax doxal fa wi, waaye wan doxal fa wi.